Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julliti, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki talibe yi. Ñu leen nuyu, di leen siyaar, di jiital ci néew bi ak Cheikh Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Xadim, sunu sëriñ, sunu lépp, sunu xalifa, ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ko defee tey, comme niñ ko waxe woon, bëggoon a def ay waxtaan yu tegu ci xam-xam, mu tudd tontu wala xamal wala sax jàngal kooku tudd Cheikh Omar Diagne, nga xam ne fan yële ñu génn yëkkati woon na ay kàddu jëmale ko ci sëriñ bi digganteem ak tubaab yi, ba suñ compte ba nga xam ne moo njëkkoon a am di Hamdi Moustapha Xaadimul Xadim, defoon nañ ca annonce wax ne dinañ ko tontu. Yàlla def na ci diggante ba ñu tëj compte ba. Kon loolu li ci des yéenay xool lan moo ko waral. Bu ko defee Cheikh Omar Diagne, ci kàddu yooyu ngay wax, mel ni nga bëgg a yóbbu sëriñ bi ci mu nekkoon jëmm joo xam ne da daan déglu tubaab yi di jëfe seeni ndigal. Ci gàttal yi loolu nga doon taawil di ko leeral. Dem nga ba wax sax ni murit li ñuy dund kenn xamul lu mu doon, moom doyo dal murit yi lool. Teewul naa la bu baax nag, maa jël sama temps wéet man rek di la déglu. Bu ko defee wax nga yow li nga xam, waaye naam am na metti luñ ca metti, waaye li la ci defal suñ xel mooy, defal suñ xol mooy wax jeega wax yëpp da nga amut lay tay, amul firnde. Génn loolu bu dee télégramme yooyu ngay wax ni moom la tubaab daan yónnee, génn loolu benn télégramme da kaa wax rek sànni, joxoonu benn firnde boo xam ni mën naa wéral wala mën naa saxal ni yow sa wax ji wér na, du ci alxuraan, du ci xaddis, du ci bind. Daal da ngaa toog rek, xañ na xolub ki ñaan jàpp la rek ak mu mer wala ñu wax loola te amoo loo wax, nga ni daal naa wax rek moo la dal. Waaye yow xam nga ni sa wax ji mu doon wér dëgg-dëgg yomb na, génneel télégramme bi rek kay. Ko defee Cheikh Ahmad Bamba moomu ngay wax, nga xam ne ñun moom rek lañ am, te it lim indi dañoo doy sëkk ak barke. Moom fan lay tàmbale ak yow, ak fan lay jaar ak yow, ak fan lay jeexale ak yow. Bala ma ci ñëw dina am ay point yoo xam ne dinaa ko junj fii, dafay mbokk yëpp ñu bàyyi ko xel, muy xew-xew yi nga xam ne moo xew ca Palestine, di réew mu sori ci ñun, sori ci sunu xol, nekk ci sunu xel, sunu ay mbokki jullit ñu nekk ci suuf su tedd, sunu borom barkeel, jàkka ju tedd nekk fa, am wàccuwaay wu dëgër ci islam. Sunu borom wax ci alquran ci al isra: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu. Gis nga sunu borom di tudd sell sunu, man tudd naa sell sunu borom bi nga xam ni moo riñaanal ab jaamam, kooku mooy Seyduna Muhammad ki gën ci mbindeef yi, jële ko masjidul xaram ca Makkatal Mukarram, jaaree ko masjidul aqsa ci Palestine, yéeg ak moom ci asamaan juróom. Sunu borom ni jàkka jooj di masjidul aqsa moo barkeel la ko wër, te alxuraan lu mu tudd ni barkeel na rek, barkeel kenn mënu ko takk fenn. Kon barab boobu, milieu boobu, fekkee ay israélien dañu ko jàpp, am yeneen puissance yi ne seen ginnaaw lu mel ni États-Unis, ñu dëkkee di leen toroxal, di rey ay téeméeri nit. Loolu ñu ngi koy mettitlu, ñu ngi koy ñaawlu, te it ñu ngi wax Israël, di leen waxaat ak États-Unis ñu arrêté seen jëf yooyu nga xam ne ñu ngi koy jëf jëmale ko ci Palestine. Beneen bi mooy alhamdulilah def nañ ci marche ca place de la nation, ñu ngi ciy sargal mboolem jullit ñi fa teewoon. Sénégal Jàppale nañ Palestine bu baax. Ci fan yoonu génn am na beneen daje boo xam def nañ ko ba ci Place de la Nation jëm ci wàllu góor jigéen. Kon état Sénégal liñ koy exiger mooy mu def crime loolu tudd wàllum góor jigéen. Képp koo xam ne yaa ngi koy def ci Sénégal, ñu wotal loi boo xam ne député yéen ñëpp ngeen voté ko. Képp koo xam ne def na wàllum góor jigéen ci Sénégal, moo xam ci mbedd mi la ko def, moo xam ci ab néegam, ñu rey ko, wote loi. Bépp jullit boo xam ne yaa ngi dox ba yam ci ñaari góor jigéen ñi sëy, ñaari góor yu sëy wala ñaari jigéen ñi sëy, nga rey leen te dara du la ci fekk. Loolu mooy mbir mi. Te lépp loo xam ni bokk na ci agenda muy programme LGBT, ñu bëgg koo doxal ci àdduna yi, yeneen réew mën nañu faa dem, waaye réewum Sénégal moom na soral ñu ko, ndax fii réewum diine lañ yor. Kon maa ngi bàyyiloo xel góor jigéen ñi, ngeen def attention. Képp ku fekk ci mbedd yi wala ci ruq yi ngay jëf seen jëf ju ñaaw jooju, dinañ leen rey tàggate. Fii góor jigéen du fi am. Bu defee ñu ñëw ci Cheikh Omar Diagne ci loolu mu wax. Kon mu lay xamal ni au contraire, yow contraire ba am nag, ndakate kon sëriñ bi moo daan jox ndigal tubaab bi ba noppi di leen fàttali ndigalu seeni borom. Te ma lay xamal ne sëriñ bi ku dul boromam du ko digal, ku dul Yàlla. C'est seul Dieu qui donne des ordres à Cheikh Ahmad Bamba, seul Dieu, amatul keneen. Dañuy dem ak yow ci keroog bi nga xamee ni waajuram Mamour Anta Sali wàññeeku na 1881 jàpp 1882. Lam mbooloo ma yëpp njëkk a bëgg ci moom mooy mu dem ci Lat Joor, féete fa ko Mamour féete woon. Foofee naa jël ay bayit yoo xam ne moom moo ko bindoon pour xamal la rek sa wax ji nga wax loolu ni mu wéradee, ni mu nekk wax joo xam ne waxi kësëb la. Da ci bind ak xasida ko tudd xaaloo li arkan. Gis nga moom moo ko wax: xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaasida toxini kullama xiini. Nee nañ ko jengal nga jublu bunti buur ya, su ko defee da nga am ay ngañaay yu baree bare yoo xam dana la doy ci bépp jamono, ay bien. Gis nga jamono yooyu sës ci buur Lat Joor mi ngi mel rek ñun la kaa ñu fal la premier ministre. Mu ni leen fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi. Gis nga looloo, gis nga loolu waxu sëñ boobu. Mu ni leen man de Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Dégg nga bu baax, Yàlla sunu borom daa doy sëñ bi te Sëñ Tuubaa doyloo ko. Yàlla nag bu la doyloo nga doy ko, fu mu too sa bët feneen foo koy xool. Muy nag walastu radiya gayra al ilmi wa diin. Sëriñ Tuubaa nee na man gërëmuma lu dul xam-xam ak diine. Gis nga ñaar yooyu kese la gërëm. Muy nasaraan ak lu nasaraan luñ jëm ci ñoom, Sëriñ Tuubaa bëtam bi xoolu leen ko, moom xam-xam ak diine rek ci la nekk. Te xam-xam ak diine moom kenn du ko dicté, sunu boroom jaar ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee nag mu ni la walastu arju wala axsa siwa maliki. Nee na yaakaarul kenn, ragalul kenn ku dul buur bi. Nga sëriñ bi dem ci kenn di ko tawat dara naa ko defal ma nangam, mukk. Ragalut kenn kenn kenn, amul mbindeef muy doxum ragal la, kenn rek la ragal mooy boroomam. Ndax li annahu jàlla yoxu nii nii wa yun jii nii nga sunu borom boobu mooy ki ko doy te mooy ki koy fegal. Amul keneen ku ko mën a lor, amul keneen ku ko mën a jariñ dara. Kon bayit yu ci tegu nag, Cheikh Omar Diagne, yow laa ciy waxal ni kon yow la sëñ bi waxal ndake mu ni anne ufawwidu axwaali liman ajazu. Waaw, naka lay jële sama ay mbir di ko jëmale ci ñoo xam dañoo lot sax an xaali anfusihim, seen mbir yu bopp sax dañ caa lot. Cheikh Omar Diagne, déggal sëriñ bi wax, yow lay waxal. Anne ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim Nan lay jële samay mbir di ko wékk ci ñoo xam ne seen mbiri bopp sax dañ leen a lot? Man nan lay bàyyee ndigalul Yàlla li dem di digal déglu ndigali nasaraan yoo xam ne ñoom seeni mbir sax dañ caa lot? Dañoo lot ndax ñoom dañoo bëggoon na faagal islam ni fii l'islam dafi am. Sëriñ bi jóg takku taxaw ni dafiy am, ñu dem ba ca yàgg ñu naa ko waa léegi kon weer yi feeñ naag, tey la ñuy ko rek, tey la ñuy tabaski. Loolu mooy lot nañ ko di. Kon yow ndakate li ngay wax ngir jublu ci tuutal sëriñ bi sax, ndakate woo yaa ngay tuutal nag ma tubaab ya, ndax ñoom lañ bëggoon bokkut ak loolu. Ñoom lañ bëggoon du jox ay ordre de, waaye muy nax saayal fi diine ni fii diine la fi am. Kon Cheikh Omar Diagne ane ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim, mu ne ajizal masakin nga lott gi nasaraan yooyu lott nag, nee na mi ngi mel ne am miskin mooy ko amul dara rek lott gi lott ñooñu. Sëñ Tuubaa ne nan laa jële sama mbir di leen ko wékk ñooñu, nan laay leen di dégloo ci weer wu feeñ ak weeru feeñut, nan laa leen di dégloo ci sama ibaadaat? Dinañ ci ñëw. Kon foofu laa ci yem ci bunt bu njëkk boobu, muy koo xam ne borom rek koy jox ndigal. Gis nga ba mu wootee ca 1882 83, sunu borom a ko jox ndigal jaaral ci yonent sallam: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Da nga yar sa taalibe yi ñi nga àndal ci alhimma, waaye bu leen yar rek ci jàng ak jàngale. Leen yar rek ci jàng ak jàngale, nañ leen yar ci alhimma. Ok, waroon xool ba xam vidéo bi mi ngi dox wala doxul. Waaw, alhimma, da nga leen yar ci alhimma, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Xool loolu ndigal, da nga leen yar ci ak jot yitte, waaye bu leen yar rek ci jàng ak jàngale. Moo tax mu woo leen di leen koo xam ne jàng ak jàngale rek moo la fi indi woon, dellu fi nga jóge woon. Koo xam ne lii ma taxawal moo la tax a jóg, nga ànd ak man. Waaw, gis nga ndigal, yoonu ci ndigal la taxawee, Yàlla boroom rek koy jox jaaral ko ci sallam. Moo tax keroog maam Adama Gueye njëkk a jébbalu, suñu Adama Gueye, moo tax mu ni ah alhamdulilah, ndax ba Yàlla bindee jaam ya day Adama la njëkk a sàkk. Kon tey maam Adama mi njëkkee jébbalu, alhamdulilah. Tey ay millions et des millions, millions yi yëpp nag teg ko fu kawe. Kon yow tuut nga lool Cheikh Omar Diagne ci wàccee maqaamam Cheikh Ahmad Bamba. Moo tax ci alxuraan waxoon na fa ni wa daaiyan ilallahi bi iznihi. Loolu laa wax frère, loolu wax tari bi na leen ah seen waa ji di jul boom Cheikh Ahmad Bamba nee na moom daa am wa daaiyan ilallahi bi iznihi, mooy woote jëme ci Yàlla waaye ci ndigalul Yàlla. Moom Yàllaa ko ni wooteel Cheikh Ahmad Bamba, wa daaiyan ilallahi bi iznihi. Kon kooku iznillah, ndigalul Yàlla la am di woote. Su ko deful woon am problème, su ko deful woon day am problème, ndax nit ñi ñëpp ànd ak moom, su wootewul woon duñ mën a ànd ak moom, te boobaa moom day am problème. Moo tax mu am ndigalul woote. Kon moom wàcc na, moo tax waxoon woote naa kët ku wuyu si wàcc nga maa ci des. Naa wootelee woote naa, ku wuyu siwul wàcc naa yaa ca des. Daan baral di ci ay waxam la bokk ci wér. Cheikh Ahmadou Bamba woote na, ku wuyu si ah wàcc nga, ku wuyu siwul nag moom Cheikh Ahmadou Bamba wàcc na. Mu ngi noonu. Su ko defee ci ndigal loolu ba tey nga xam ne ku dul borom du ko jox, dëkkam boobu suñu borom denc na ko de Touba, nga xam ne suñu borom ko dencal Touba, kenn mënu ko, musu ko musul nekk ci moomalu kenn. Sëñ Touba ba jubloo di ko wër di ko wër di ko wër wër bu yàgg ba 1887 88 mu gis Touba ba jot ko, def fa am mbaar di fa jàng alquran, di fa jàngale alquran. Sëñ bi moo tax Touba daara alquran la. Ba mu ca jotee ba téye ko, la ko fa génne Touba googu suñu borom ko joxaat ndigal ni ko demal Mbàkke Bari, ndax booba am na loo xam ne daa war a ñëw ci yow, ab liggéey ba war a liggéey ji, liggéey la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax inni uqaatibu nasaara tura fi ardihim li maliki mutarra. Yow ko da nga dem fa suuf nasaraan waxante ak ñoom, xamal leen ni tayaqanu bi anna nii lillahi abdun wa xadimun li rasuli. Yow ab jaam nga te da ngay liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam. Nga inni uqaatibu nasaara. Te loolu boo xoolee di nga xam ne Cheikh Bamba def na ko.
Moom la murit yi wóyale fépp ci réew tubaab yi di fa xamle sëriñ bi ba ci tey wax ji may wax jëmale la ko. Moo tax sëriñ bi jógee Touba dem Mbàkke Bari, mun bindal boppam min daarihi, ci sama dëkk bii di Touba, tuddaay bi Mbàkke Bari bi isni xaalixil bara yaa bari. Gis nga, nee na jóge naa sama dëkk, moo tax Touba dëkkub Sëriñ Touba la. Jóge naa fi dem Mbàkke Bari ci ndigalu suñu borom. Kon ci loolu maa ngi xamal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi biir Touba, sëriñ bi Cheikh Mountakha bu baax mi ak mbokkam yu baax yi ak taalibe yi, leen Touba lu ñu war a mën a taxawaat la lool jamono ji. Te it ci ñeent yi ñu bàyyi ci xel bu baax, ñeent yi ku dul ab murit saadix warutoo koo nekk Touba. Mooy yan? Wàllu médecine, hôpital yi ñu ciy faj, képp ku dul ab murit warutoo caa nekk. Pharmacie yi ci biir Touba di jaay, képp ku dul ab murit bay xencu saadix warutoo caa nekk jaay. Armée ñiy sol ay tenue ñu tudde alkaati, ku dul ab murit bay xencu saadix warutoo caa bokk. Journaliste ñiy tasaare ay xibaar, ku dul ab murit saadix bay xencu saadix warutoo caa bokk, moo xam télé la, moo xam média en ligne bi la. Ñeent yi ku dul murit saadix bay xenc, murit bay xencu saadix warutoo caa bokk. Lu ko mooy ñii ñëpp ñu génn leen Touba. Loolu message la boo xam ni mënta ñàkk nu joyal ko fii, bàyyi ko xel, jamono toll foofu. Touba bokkut ak jamono jii ak bu njëkk bokkunu, ku ñëw dëkk ñu bàyyi ko. Jamono jii dëkk Touba wurut a yomb, saytu bu wér la laaj, ndax liy ruur di ñëw. Ndax Palestine gi ma doon junj léegi, ñoom ña fa ndëkk a dëkk, pàcc bu néew ñoo dikk dëkk fa, am fa di ay gan, dem ba bëgg na jël réew ma. Kon Touba nañu fexe ba dëkk dikk dëkkati fa warut a yombati. Saytu bu dëgër la war a laaj, foo toll ci sa diggante sëriñ bi ak la fa jot a am, ñu leen di saytu fu ñu toll seen diggante sëriñ bi. Képp koo xam ni da ngay déng déngal, nan jàpp sa nopp ni la génnal ci biti, mbir mi toll foofu. Kon loolu message la boo xam ne mënu woon a ñàkk. Kon min daari xen tëdd waxe bi Mbàkke Bari bi isni xaalixil baraya bari. Kon Cheikh Omar Diagne yaa ñi nga àndal ndigal a ngoog, naka Sëriñ Tuubaa tax mu jóge ci dëkk ba ñëwaat Mbàkke Bari, ndigal suñu borom la am, isni xaalixil bara, ci bind mi dee fi. Bi mu nekkee foofu noonu ba nekk fa juróomi weer, tubaab bi jamono jooju turu Seex Ahmad Bamba siiw lool, sunu borom gën a yëkkati darajaam ndax liggéey bu tedd bi mu nekk. Loolu tiitloo tubaab yeeg ceddo yeeg ñëpp ak ñenn ci doomi soxna yi, ba ñu commencé nag di ko yàqal, di bind ay bataaxal, di dem di informer tubaab bi lu noonu. Loolu tiitloo nasaraan bi ba mu ñëw foofu di visite lu ak ya fa xew, duñ ca dugg ba ni amee ndigalu suñu borom. Nga xam ni yow Afrique occidentale française AOF boobu nga wax ni ñoo daan def yónnee ay télégramme, ñoom le 16 juin 1895 dañ ko taxawal. Le 15 juin 1895 dañ ko taxawal. Te 1895 boobu ci lañ wolu sëriñ bi. Kon foofu maa da nga def très attention. Kon da nga xam ne kon télégramme yooyu moom bu ci boole avant 1895. Kon Cheikh Ahmad Bamba le 10 août la jógee Mbàkke Bari 1895, juin, juillet, août. Te juillet, mois de juillet lañ ko dala yónnee ay correspondance, Leclerc gouverneur di ko yónnee, wuy jiwut ba 10 août. Waaye kon foog na 2 mois doog di wuy ji. Yabal na rakam maam Cerno, xamal tubaab bi ne ko yoroo dara, ñun fu ñuy dem ndigalul suñu borom lañ am, fu ñuy jógee suñu dëkk ba di Tuubaa ndigalul suñu borom lañ amoon, di ñëw fii daaw Mbàkke Bari, fu ñuy dem ndigalam la ñuy am. Moo tax keroog la 10 août ba mu amee ndigal la daje ak tubaab ya ca Jeewal. Te la ci gën a yéeme, Leclerc ab soldaar ñu àndoon ak seeni fital, ñoom dañoo bëggoon a tourné ci saa si jiital sëriñ bi. Sëriñ bi leen fii lay fanaan, moom daa am ndigalul fanaan fii. Te boo gëstoo histoire di nga xam ne keroog Jeewal sëriñ bi daa fanaan, te tubaab yi bëgguloon mu fanaan. Sëriñ bi nee na 50 basmala la jàng, la ko boromam digal, ñoom nasaraan ñëpp ànd ci. Fajar ga moo leen yee. Bureau booba cen te xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil Muxtaar fii shahr safar. Kooku day liggéeyali boroomam. Nga la ma waxoon ci indi waxaati bi fële, day liggéeyali boroomam ci 18 safar, mooy màggalu yowma Tuubaa gii.
Ne mooy dem ga kooku day liggéeyali boroomam, lislaam lay liggéeyali. Kon leer na 1895 10 août. Birom Ndar ba mu fa eggee jëfe na ndigal, dafa signé leen li ngeen wax du dëgg, Yàlla am na, yonent bi am na, yéen ci ay kësam ngeen nekk, signé fa boole ci nag. Kooku jëfe na ndigal waay. Jamono yoo xam ne ku seen ab tubaab rek da ngay daw, Ba jamono ji ñu toll sax am na ñoo xam ne gisee ab tubaab dañuy tiit. Kon gis nga Birom Ndar, demal ci jàngi archive yi, boo demee dinañ la wax la fa xew lépp, xajul fii. Mel na dañuy bëgg a nodd, kon damay xaw a yemale fii, nodd gi daanu teg ci li ci des. Waaw, mel na ni nodd na sax. Waaw, mi ngi noonu. Kon mel na ni dañuy bëgg a nodd. Ok, kon bu ko defee dañ doon nodd, dañuy taxawal julli gi. Bu ko defee kon Cheikh Omar Diagne, nga xam ne ñun ay jullit lañu, di murit, gëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul muy suñu lépp. Bu defee kon moom bi muy dugg Ndakaaru koor la fa duggee, kaso boobu koor la fa duggee, kan moo ko digal? Ndakaaru koor la fa génne. Moom waxuma la weeru koor, moom daa saxoon sax di woor moom. Am kon koor yooyu tubaab yokk daan digal naa ko Ahmadu woor nekk xam-xam. Bu defee au contraire dañ ko doon wax naa ko fii, dañ ko doon tere xeeti ibaadati ba boo bi ñu demee ca Gabon ja léegi maa yomba dafa na fa jàkka joo xam ni pour julli waxtu juróom la. Tubaab bi dañoo ñëw, jàkkee bant la woon, dañoo ñëw daaneel bant ya. Nga xam ni keroog am na benn Sénégalais bu fa teg nekkoon bu tudd Yéli Sey, da caa am maître xool bay xuloo tubaab yi, dañ leen kii waru leen a tasaare jàkkaam, ngeen koo bàyyi rek mu julli julleem. Gis nga kon ñoom tubaab yi au contraire dañ ko doon pas joxe ndigal muy te loolu Sëñ Tuubaa bind na ko ci xasida, dinaa la wax aye sa mbind laa inda jéewali. Boo demee bind na ci saaxali xayri la fii ma yomba maa saa xal bi wa ahlal janba. Nee na la nga xam ne moo métti woon sama xol ba day màng na, dem na, sunu borom yëkkatil na ma samay taax. Kon maa yomba loolee mettoon ci xolam ba muy jàkkam jooju tasaare, ndax mun daa bëgg jàmm Yàlla, ndeysaan. Allahu akbar. Lan la ko sunu borom màngal dàqale loolu mooy da ko yëkkati ay taax, mooy jumaa yi Njaaréem ji, jumaa yi Tuubaa ji, jumaa yi Masaalikul Jinaan ji nga xam ni la tubaab yi yëkkati woon lépp moo ko daaneel, ak yeneen yi ñëw ak yeneen yi bari yi nga gis. Kon mi ngi noonu. Ko defee Seex Ahmadu Bamba moom boroom képp moo koy jox ndigal. Cheikh Omar Diagne, dama la yebal ci geneen xasida gu tudd Laysal Birru. Allahu akbar. Laysal birru ayab alquran la. Laysal birru an tawallu wujuhakum xibalal masriqi wal maghrib walakin al birru man amana billahi wa yawmil axir wal malaikati wa kitaab wan nabiyyin wa atal maala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibna sabil was saa'ili wa fi riqaabi wa aqaama salaat wa ata zakat wal mufuuna bi ahdihim iza aahadu was-saabiriin fi lbashaai wad-daraa'i wa xiina al-ba'si ulaa'ika allazina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquun. Ayab alquran la. Ci la Seex Ahmadu Bamba bind ak xasaayid googu di ci li ma lay wax ne sëriñ bi moo doon jox kay tubaab yi ay ndigal. Nga déglu ko bu baax, da nga dem nga jàng xasida googu, dana tax nga gën a xam ci sëriñ bi, ndax yow da ngaa umpale sëriñ bi. Moo tax ba mu tàmbalee ci lillahi hamdi maa sukri abada musalliyan ala nabi ahmada, nga jëmale ay cant ak ngërëmal ci buur bi ak salaatu ak salaam. Mu ni yaa ayyuhal yahuudu, yéen yahuud yi, wan nasara ak nasaraan yi, mooy nasaraan yi nga wax Seex Omar Diagne, barastumul muntaqimal jabbar, yéen jéem a léwtoog buur bi, yéen jéem a lewaatoog Yàlla. Lewaatoog mooy bëre. Aw mun leen subxaanahu, waaw, dana tudd seetlu suñu borom, huwal xalim wa sabur, ndeysaan lewet ga ak maanaam muñ ga ca moom, bi xelmihi barazahu kulla kafur. Moo tax rek Ngay gis yéefar yi di jëm a léwat ak moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ni leen atat kumu tawreeta wal injiil wa fiihima takrimu wa tafdil. Maa ngi leen di dénk ngeen dem ngeen yëri téere boobu di tawreet ak ci Seydina Muusa ak Injiil ak Seydina Isa, nga xam ne ca biir gal maam ay tedd ngaa ngi ci ak i ngëneel. Mu ne lastum ala shay'in id lam taamalu bima bihi wasaakumu mufaddilu. Sëriñ Tuubaa ne yéen nasaraan yi nekku leen ci dara, jàpp leen dara, doo leen tus li feek demu leen ngeen jëfe la nga xam ne moo nekk ca téere yooyee. Moo tax mu ne ko bima bihi minhu ataakum Muusa wal Mustafa oma bihi jaa Isa. Gis nga kon téere yooyu nga xam ne ñaari jëmm yi tedd yooyu la wàcc, mu sëñ bi nee na yéen tubaab yi nekku leen ci dara dara, du ngeen tus feek demu leen ngeen jëfandikoo loolee nekk ci téere yooyee. Waaw, sëriñ bi yow wax tubaab yi ne nekku leen ci dara, xel nu mu mën a nangoo tubaab yooyu di ko jox ay ndigal naa ko wooral ak waril. Omar Diagne, yow waroon tudd sax Omar, ndax Omar yi dañ daan dëggu. Yow moom Omar exception, Omar exception. Ah, gis nga kon sëñ Bamba moo tax dama gisagoo dara di ci téere bi, demal ko jàngi ko lay sal bureau di nga ko gis, boo demee nga gëstu ji ko. Moo tax Sëñ Tuubaa daan ni rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yeeti. Képp koo xam ni dangaa yaakaar ak topp te jaaraloo ko ci sunna, nee na yaa ngi ci ak waru. Kon Sëriñ Tuubaa moom ci sunna la nekkoon, mooy wëral boppam weeru ci bëtam ak baatin, ndax Sëriñ Tuubaa daa boole baatin ak i bët, génnal boppam di doxante xool weer wi ak baatin. Wax dëgg nga si Abdou wax, am na at moo xam nee na ko, nee na leen weeru Sha'ban day tàggoo guma, weeru koor nuyoo guma. Kon Sëriñ Tuubaa daa boole woon bët ak baatin, kon du ko ay tubaab di jox naa ko war la wari. Kon ci sunna la nekkoon. Lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Sëriñ Tuubaa daa ñëw ngir beesal ci sunna. Kon séentu weeru koor ci sunna la bokk. Yow sam noonu la daan defee. Kon sëriñ bi day dem séentu ci weeru koor, du sukkandiku ci ay, moo tax loola moo topp tey ba ñi fi nekk. Te la preuve tey bu fekkoon sëriñ bi tubaab yoo koy woor la bu wari lool, kon ba tey jii ñi fi nekkal sëriñ bi tubaab bi leen war lool. La tax sëriñ tubaab bi mënu ko woon am ci Ahmadu Bamba, moo tax mënu koo am ci ñii, te du ko ci am mukk nag. Bàyyi leen noog jàkk mbaa fanweer rek. Dëgg yàlla waxtaan ngir nit jullit ñi worandoo woreendoo, lu ci jar tuumal sëriñ bi. Yow kay li jënd sa koor bopp rek, Cheikh Omar Diagne nag, li jënd sa koor ak ñi nga gëm ñi ànd ak yow, da nga bàyyi ñeneen ñi ñu woor seeni koor, woori seeni woor ba ëllëg yomal xiyam. Kon rajaa xubbillahi maal baadi rasul bu'di rasul safahatun maal xururin wa xuful. Tubaab bi lay waxal de, nee leen da ngeen xam ne day yaakaar bëgg yàlla joo xam daa ànd ak bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu waaye ak dof la waay, loolu ak gàtt xel la waay, loolu ay war la waay. Ndax inna mahabbatal ilahi la tanaalu illa bi xafil Mustafa baabi nawal. Gis nga sunu borom du bëgg ab jaam mukk lu dul ni kookee daa am day xencu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne toujours mi ngi xencu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku la yàlla bëgg. Nabihi sallallahu alayhi wa sallam bi ali wa sahbi ala dawam. Moo tax kon mu ne yéen tubaab yi tuuboo maxan, tuub leen yéen ñëpp laa wax, yéen tubaab yi yéen ñëpp laa wax. Ay Emmanuel Macron ñoom ke jiite Amérique ak ñoom ñoo ñëpp franc-maçon yeeg yéen ñëpp, Seex Ahmadu Bamba nee na tuub leen te gaaw maan, yéen ñëpp tuuboo maan wasaari'u, gaaw leen gaaw leen gaaw leen. Kon yow Cheikh Omar Diagne la nga war a wax sa mbokki nasaraan yooyu mooy ñu gaaw tuub ilal huda jëm ci njub. Fama lana ila tibaaru ahmada. Ko defee nag ngeen fas yéene dem nag, te loolu du ngeen ko am lu da ngeen dem topp ko nag jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Omar Diagne defal déclaration wax nasaraan yi si ne Cheikh Ahmad Bamba bind na xasida bu doy waar di ci wax ak yéen, moo tudd Laysal Bureau, daw leen jàng. Su ko defee nga jàppal leen ci traduction bi. Wasi kon moo tax mu ne wasiyatu taqwa li kulli naqitab fi surati nisaay fi xayri Kitaab. Kon Sëñ Tuubaa nee na lii ab dénkaane la boo xam ne ci ragal Yàlla la, di ci waxante. Ba defee bu ngeen demee Suuratu Nisaa yi di ngeen ci gën a am ay leeral. Mooy suñu borom wax jullit ñi ñoom ñooñu nasaraan yi ñu dem ñu tuubi jaamu ji Yàlla. Mu ni kon laysa lana, déet ñun, wala lakum, te déet yéen, yéen nasaraan yi. Gaa yi Omar Jaañ ilaftifa amri ilahina bi xubbil Mustafa. Allahu akbar. Nee na laysa lana wala lakum ila ixtifa amri ilahina. Gis nga ndigalul Yàlla képp képp la sëriñ Musa topp, moom la Musa digle ñu topp ko, waaye lépp nag bi xubbil Mustafa, moom rek lay xeeñtu, te moom la leen digal tubaab yi, leen ni ngeen dem yéen ngeen xeeñtu ji ndigalul Yàlla, ngeen topp ko jaare ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, fi wax tubaab naa dem nañ ngeen xeeñtu ji ndigalul Yàlla, kooku dina jëfee ndigal tubaab. Cheikh Omar Diagne bi daanu la waay. Kon li annahu musaddiqun li Musa fima bihi qad jaakum wa Isa. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam moom muy wax dafa dikk di dëggal li nga xam ne moo wàccoon ca Musa ak li nga xam ni moo wàccoon ca yonent Yàlla Isa. Kon daal mënuñoo topp lépp, te léegi ñu taxawal waxtu julli wi. Kon Cheikh Omar daanaka mënoon nañu bañ a wax sax, ndax déglu nañ li Sëñ Bass Abdou Khadre wax, waaye ñoom dañoo baax ndeysaan, ñoom dañoo baax, waaye dañuy bàyyi ak ñun donga yi nga xam ni moom ku nu woo ci àdduna ñu wuy la ca. Ndax Sëñ Bass Abdou Khadre wax na lu solo, murit mënoon nañ koo faj ak neneen, waaye nit yi jàmm lañ. Loolu aw waxin la, déggin la laaj nag. Kon daal ñu ngi sargal bu baax murit yi, sargal jullit yi. Bu defee dañu wàcce kàddu yi fii, mel na ni waxtu ñu ngi koy bëgg a taxawal fii, tey dama sori lool. Di asalaamaaleykum.